Ziar sëñ Maysa, di ziar internautes yeeg auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas, di kontaan ci yéen bu baax ci bàyyi xel ngeen di bàyyi xel RFM. Waaye di ziar Amady, moom la Youssou Ndour gisoo te woon ak maamam ca Mali, ca galgalaa ko fekk googu ngay dégg Amady, Amady maamu Amady mii la, moom lañ ko dippee. Maa ngi lay ziar bu baax sama waa ji, di ziar Ndiaye ak Diagne, maa ngi leen di bëggee. Ndiaye, noo def ak coono yi ngay fanaanoo?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, Ababacar. Man ni ma fanaanoo gone du ko xam.
Maa ngi jéggalu de, billaay maa ñàkk jom rek di laaj.
Laaj bi amuti teggin.
Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu Ndiaye. Nu ngeen def ak coono yi?
Waaye yem foofu rek, Ababacar.
Waaye dañuy yeew rek ñu xool la rek sa kanam neexu leen rek ñu sib la seen yeew.
Sama xel mi nekk ci sama dëkk ba, muy Touba.
Tabarkalla.
Di dellu di masawu askan wa. Dellu santati Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Du mën a jëf ji rafet na ndax ci la dëkk. Yàlla na ko sunu borom di mënal saa su nekk.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Képp it koo xamante ne ji mën nga dara ca la xew, bul waaj, bul xaar. Ndax boo demee ba mbir xam ñu koy waxtaanee ci àdduna bi, démb rek maa ngi seetaan ci télé tubaab yi ñu koy génnee. Ku ci mën a jàpp da nga ciy jàpp. Maa ngi dégg xibaar boo xamante ne ji ñu ngi wax it ne maire de Dakar, Barthélémy Dias, yóbbu na fay moto pompe. Wóoruma nag, waaye comme dama ko jàng Nga loolu day jëf ju rafet.
Moi, j'ai vu les images.
Loolu nag ci ay habitude am la de.
Non, dafay jëf.
Moto pompe yi mag a mag.
Non, dafay jëf ju rafet. Gis nga, dafa am yoo xamante ne ji bu amee ci réew dañ ko war di fësal.
Très important.
Jëf ji mu def rafet na. C'est comme li ma dégg ne dafa may waa Masalikul Jinaan ay panneaux solaires yu ñu alimenté courant.
Jumaa ji.
Ndax du ma laaj programme mu Barthélémy Dias bi indil la ko.
Jëf ja rafet na.
École ak collège ak yi muy tabax, hôpital yeeg yooyu mu nekk yëpp.
Mais en tout cas jëf ji rafet na daal.
Dëgg dëgg jàmbaar.
C'est comme keroog bi may dégg cérémonie officielle, ah non, ci gàmmu gi, ndaje mi amoon champ de course. Am na ci kilifa yu ku doon wax. Ci biir waxam mu ne sëñ bi, sëñ Moustapha, waa Touba ngi lay yóbbante ngërëm ndax ci màggal gi gis nañu ñi ci Mourchid TV taxawee.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
C'est-à-dire dama ko dégg rek sama yaram bi daw.
Ndeysaan.
Cela dit, Sénégal, li gars yi doon wax, ku ko bëgg a yàq yaay yàqu. Ay gestes la yoo xamante ne ji des di war di ko déglu, di ko dégtale te di ko bàyyi xel. Donc moom it ñu ngi koy gërëm bu baax ci li mu def. Di ñaan Yàlla sunu borom, ndox moom ak lu metti metti rek xéewalu sunu borom. Donc mën na ñëw indi loraange, indi fitna, def li, mais lu metti metti rek xéewalu sunu borom la. Moo tax di leen masawu rek.
Li ci toppay gën sax.
Jeex na.
Diagne, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar Ababacar, di nuyu Mamadou, di nuyu Maysa ak Ngo ak kii ak Amady.
Amady.
Subhanallah, dëkkandoo ba day wàll baax.
Amady ngi noonu.
Maysa laa naan teg wax ba pare tudd yaay ji.
Ngoone.
Ndax Abba daf nu sonal. Ba ne Maysa Mbay mu ne Ngoone Njaay.
Ngoone la.
Waaw, mais sant Yàlla, di nuyu waa Sénégal yëpp. Di nuyu waa Nduxura.
Mel na.
Nduxura, waaw, Nduxura fii.
Fa nga nuyoo tey.
Boori yéen, waaw, fa laa demoon démb. Di jël tam, jël teer bi tam. Xam nga yëf yi boo koy séen nii te doo ci dugg am ci yitte, doo xam njëriñ gi mu am. Ndax boo daan dem Bargny jëli woto, di ngay sonn ci yoon bi, dugg ci embouteillage yi, balaa nga yegg day compliqué. Waaye démb gaare oto bi ca teer ba, jël teer bi 15 minutes maa nga bari.
Laa ilaaha illa.
Mu sedd guy, climatisé, amul buuxante, amul tafuwaate, nga toog sa place tranquillement, yegg teg sa carte mu tijj nga jàll.
Mooy réew mi avancé.
Dox say soxla.
Day am yooyu.
Duggaat teer, ñibbi si waat Ndakaaru. Donc loolu tubarkàlla yokkute la. Te jéego la bu Macky Sall def fii ci réew mi, ñu ko si gërëm bu baax a baax a baax. Seer na seerul, am na njëriñ. Ndax ñi dëkk Colobane, Thiaroye, Yëmbal, Pikine ba PNR xaw ma ba jam ñaajo, amatuñu jafe-jafe woto.
Vite fait bien fait que.
Da ngay ñëw càpp rek daal di dugg si climatiseur bi toog. Léegi nag ñii fi ne dañu war a fexe ba ndono gi leen Macky Sall bàyyil, nu lawal ko mu doon naaje. Xam nga naajo dafay law. Ñu fexe ba teer bi nekk naaje.
Wax nga lu yàgg.
Mu law.
Naajo.
Waaw, bu demee ba jam ñaajo, jóge jam ñaajo ñu yóbbu ko ba Mbuur. Dégg nga, bu ñu jógee ba Mbuur ñu yóbbu ko ba Tiwaawan, yóbbu ko ba Ndar.
Xam nga nan Ndar ngay teg.
Waaw, noonu la bay seen yow tànk comme ça ku waay bëgg dem dem si jàmm ak salaam.
Mais dégg naa Mais maa ngi dégg VDN 3 bi.
Waaw, day dem Ndar. Liggéey bi door na. Liggéey bi dañuy def autoroute boo xam ne dafay jaar Tivaouane, sortie Tivaouane day am comme mu amee sortie Touba Toul ak yooyu noonu, mu continuer dem ba Ndar, mooy génne ginnaaw université lay génne pour jël route nationale bi jëm boori Podor. Loolu dafay tax embouteillage bi dina wàññeeku, accident yi dina wàññeeku. Parce que route nationale bi numéro 2 bi jëm Ndar, ku fay jaar da ngay dénk sa bopp Yàlla ji tudd Yàlla ba keroog nga yegg si ci fi nga jëm.
Amul balisage au sol, mooy mbedd tëli bi amul traçage. Doo daan yi amul signalisation. Tëli bi am na partie boo xam ne baaxul. Guddi gi, à part Pire ak Ngewul ak Ngaay, amul éclairage ci dëkk bi. Booy dugg Pire, booy génne Pire, lamp yi tàkk na.
Mamadou Ndoye Bane.
Sooy génn Ngaay ba booy dugg Ngaay ba ngay génne, lamp yi tàkk na. Ngewul kazalik la ca des. Soo dee voyage guddi, tu voyages dans le noir.
Lende lende.
Mbaam yi dañuy tëdd si kaw tali bi, nag yi tëdd si kaw tali bi, oto yi paan si kaw tali pare dagg dagg coro garab ak seen pneu teg ko à 10 mètres de la voiture, doo ko gis.
Amuñu ay kii.
Amuñu triangle de signalisation. Camion ngay gis bu ni léng jéegab camion paan ci mbedd mi, gars yi dagg seen i xob garab naan dañ koy def signalisation. Xam nga yooyu itam moo tax accident yi di doy waar ci réew mi. Day na waar daal, réew mi daal doy na waar.
Jaañ, réew mi du neex a defar.
Doy na waar.
Da ngaa tudd Ndoye Bane, sama xel am ci lu mu dem. Daf maa woo keroog di ma kalaame benn affaire. Benn femme boo xam ne numéro téléphone am mooy 70 731 23 42. Dafay woote ne xalaas lay liggéeyee.
Ay.
Waxul dëgg.
Waxul dëgg ko.
Xamuñu ko.
La mooy numéro bi, wax ko.
70 731 23 42.
Mais sa bind ko nga def ko ci internet bi. Ni foo numéro Waaw.
Xamuñu ko, xamuñu ko. Xamuñu ko.
Ñun suñu numéro 77 150 17 17, 76.
160 17 17. Bu ngeen ca woote, mën ngeen maa jot. Mën ngeen a jot Jaañ que mën ngeen a jot beneen femme.
Wallaay.
Mais femme bi yor 70 bii.
Du suñu bos.
Xamuñu ko.
Waaw kay bay.
Femme bi yor suñu numéro. Charnel la tudd.
Charnel.
Waaw.
Charnel.
Waaw.
Xaw ma ko.
Charnel.
Waaw.
Xaw ma sax.
Yow bii tur noo ko mënee wut Charnel?
Noonu la tudd. Ah, nday ma bàyyi ma ko.
Yow Charnel, tegal plaisir ca kanam.
Lii loolu.
Laa ilaaha illallaah, ay Mamadou Ndiaye mi.
La ndeyam ak bàyyi ma ko tuddee.
Bu eggee foofu da nga naan plaisir Sarnel.
Xamoo loolu yow.
Ndeyam ak ko tuddee.
Déedéet, man loolu moom maîtriser.
Loolu ab naa la ko faram fàcce nan nañ si passé nii.
Sarnel ñoo ngi lay nuyu.
En tout cas, wuy ma.
Waaw.
Fu ñu tàmbalee, ñu tàmbalee ak waa Dragon. Dafa am ñu bëri ñu may woo di ma laaj numéro Dragon, parce que xam naa ne ay yoo da leen a sonal jamono ji. Numéro bi ngeen mën a amee cuuraayu bant Dragon bii rey ay yoo, wala frotté Dragon bii defar seen i yax, di leen retaper seen i muscle, ngeen jàppaat forme, mooy 77 276 93 14 wala 77 513 69 61, 77 513 69 61 wala 78 149 65 33. Li ci gën a neex te dàq ci mooy Dragon. Bu ngeen demee ci marché yi, mën ngeen am produit yëpp, muy cuuraay bant bi rey yoo, muy frotté bi, wala ngeen dem ci jardin bu waagu ñaay. Bu ngeen fa demee également, seen aajo dina faju. Ñu gërëm Malaysia di déodorant bu baax bi am Uomo vétiver, di Malaysia pour góor, am Malaysia Fresh Care pour jigéen, am également bonbon Malaysia, muy déodorant bu disponible partout ci réew mi, rawatina ci boutique yi nga xamante ne ji dañ leen a xam ci wàllu parfumerie. Numéro téléphone bi di 33 823 09 98. Savon créole, ñu leen di jaajëfal bu baax. Ñoom it seen numéro téléphone mooy 77 516 93 49. C'est un savon gommant unisexe, am na carotte, am na miel, am na citron. Ma jeexale ak waa Optique Vision Plus Sénégal, di wax ne ñoom it ñi ngi waajal rentrée scolaire bi bu baax a baax, ngir gunge professeurs yi, gunge enseignants yi, gunge ñi nga xamante ne ji ñoo di élèves yi ci ay lunettes yu baax te yomb. Un élève, une paire de lunettes, loolu la ñu wax, ak réduction bu 30 % ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi yépp, muy showroom bi nekk fii Dakar, wala bi nekk Kër Mbay Fall, wala boutique Optique Vision Plus Sénégal ba nekk Saint-Louis. Am na bu nekk Touba, Thiès, Louga ak fi nga xamante ne ji mooy ca Saly ba Kaolack sax. Ubbi nañ fa boutique Optique Vision Plus Sénégal bu bees tàq. Fu ngeen ci dem, réduction mi ngi leen di xaar. Promo rentrée année scolaire bi également mi ngi leen di xaar. Ñu leen di jaajëfal bu baax, ñoom partenaires yi nga xam ne ñooy gunge ci xalaat saa su nekk. Ababacar, dafa am sama benn bàjjen bu nekk Passy, bu ñuy wax Amsatou Ndiaye. Dafa maa yóbbante nuyoo ci yéen waa xalaas. Ñu ngi koy gërëm bu baax, suñu bàjjen bu baax la, mi ngi Passy.
Ñu ngi koy ziar.
Léegi ana million bi?
London tamit ñu ngi koy nuyu. Oumy Ndiaye London.
Borom jël
Oumy Ndiaye London, man moom itamit ñu ngi koy nuyu.
Waaw, di ko masawu ci lim nekk.
Ndeysaan.
Xam nga jëkkëram jigéen àdduna.
Ndeysaan. Yàlla na Yàlla yërëm ko, Yàlla may ko xolu muñ.
Ndeysaan, dafa metti. Amin waay. Borom million bi di mi ngi nii rek, na ko retiré.
Te ko tong tong.
Ma fàttaliwaat information bi keroog mardi 17 septembre, dafa am benn waay bu ma yónnee Wave.
Ndiaye. Ndiaye.
1 021 330.
Ndiaye.
Xam naa dafa juum.
Ndiaye.
Na ko jëlaat. 16h47 la ma ko yónnee.
Ndiaye.
Amul numéro téléphone, touch point lañ wax. Woo naa waa Wave, nee nañ ma ki la ko yónnee soit bitim réew la nekk, baa mu jëlee ko ci compte am yónnee la ko. Moo tax amuñu numéro bi, mais na ko jëlaat.
Tabarkal.
Ndiaye, kii bu la ko joxee pour waa xalaas, mu jox la ko ba noppi ñu sàcc portable am. Ndiaye, naka ngay xamee ni équipe bee tax mu jox la ko?
Yow tey nii nii, su ma amoon million bu taxaw pour yow, fu ma ko jëmee?
Ah, xanaa man.
Touba.
Touba.
Ndiaye, démb bi may toogee fi di la ñaan.
Dégg naa la wallaay, mais dégg naa, waaye may loo moom. Dégg ne pôle judiciaire financier taxaw na.
Lii taxu ko jóg.
Of naa nga fi.
Lii taxu ko jóg.
Lu
Lu yorom ci deniers public.
Àdduna wóorul.
Kii du deniers public.
Ah déet, bu wóorul. Àdduna.
Ndiaye, fee laa toog démb, may sa mbay mais amul
projet bi nag nu may def.
May sa ni ma aw ma paas.
Léegi lebal ñu ci 600 000 rek, après ñu sama dem ba fay la.
Eh, lebal ñu ci 600 000. Déjà man 600 laa soxla man kese.
Léegi bëgg na mënul nekk léegi bëgg.
Nañ dem ci classe gi.
Ababacar. Comme yéen a ngi ci problème mu xaalis. Mu indi problème mu xaalis, waaye bii damaa bëgg nit ñi def ci ndànk. Femme bi dafa am coono bu ko dal. Dafa am ci internet bi application boo xam ne dañ la lebal fa la force.
Lebal par la force mooy lan?
Billaay, ñoom daal dañ lay proposer application, boo ko téléchargé, avant ngay valider, lebal nañ la.
Eh waay sama.
Doo leen woo jot leen, mënoo leen koo delloo, te fuñ toll di la rappeler bor bi, te dañ ciy teg Yu bëri sax kay.
ay intérêt. Réew mi day gën a metti.
7000 lañ lay lebal, fayeeku la 12 000.
Waa man mi lebul, ñu forcé la ko.
Déglul femme bi lim la wax, dañoo changé baat bi.
Application prêt d'argent la, prêt d'argent sûr la tudd. Application bi mu kaa téléchargé pare, dugg si application bi, dugg sama numéro, validé wu ma, confirmé wu ma dara, dugg génn, gis ni envoyé ma xaalis 7800. Man au début sax comprendre ma woon xaalis bi fan la jógee. Damaa ne peut-être xëy na daa am ku juum, ku juum ki dina ma woo wala soit dina jëlaat xaalisam encore. Man même comprendre ma. Moo tax bu mu yàgg sama xel commencé ñaaw, ma ne waa man nit ki woowu ma, te nit ki gisuma fu mu jëlee xaalisam benn yoon. Rek si laa ne application wax ma def nii gàtt tëj sama téléphone, dugg si application bi, gis ni damaa war a fay 12 000. Mu ngi nii, 12 000 laa leen war a fay si loo xam ne man confirmé ma ko, def ma ko dara. Après duggaat naa jéem a jël numéro bi, jéem a jaar WhatsApp, mais affaire yi mënul jàll. Si laa dugg si application bi pour lire avis, di lire di lire, commencé dégg nit ñi di wax, am ku naan waaw ñoom ñi lañ mel, man mi tamit ñi lañ ma def. Après moo xes nit ki daf ma doon saaga. Man nag jeudi incha Allah mooy sama dernier délai, 12 000 laa leen war a fay, te fu mu toll Yàlla xam ne yoruma 12 000 leen war a fay, ndax man confirmé moo benn yoon. Mais ñoom toujours nii la. Man moom dëgg Yàlla jaaxle kese ak ñàkk xamam si dugaloon, ndax maa ngi waroon liggéey jour boobu, te dama waroon paas, xaw ma lu ma paasee moo taxoon mu dugg si, mais man confirmé mu dugg ma si benn yoon. Affaire yi nag jaaxal na ma trop. Te man wax dëgg Yàlla man confirmé wu ma, ndax man dugg naa génn naa, confirmé wu ma benn yoon. Ñu yónnee ma xaalis instant yi jeudi mooy dernier délai bi, ndax man lu ma lire sa commentaire sa digg naa pression gu métti dañ lay teg gu tar, te yow boo leen soxlaa doo leen jot, te ñoom buñ la soxlaa ñu mën laa jot. Te bu suba ba léegi ñu may yónnee ay message, soo bëggee fay fii ngay jaar, dugg na fii, jaar na fii nag. Benn instant maa ngi xaar ñu woo moom, ñu ma wooyee naa leen bëgg a wax xamal mu leen xamal yëpp, naa leen wax lépp moom wax dëgg Yàlla moom, ndax yéen ñi mënu continuer. Nit ko xam ne confirmé wul, validé wul, au moins nga may ko fu mu validé, fu mu nangoo, mais yow moyen ko mu yónnee ko xaalis te heure fay bu jotee nga teg ko pression bu tar goo xam ne moom du xam sa la fin li lu mu doon. Man wax dëgg Yàlla instant yor ma lu ma leen fayee même, mais suñ ma woowee maa ngi leen di xaar moom, yàqamtiwu ma leen sax boobu léegi ñoom rek lay xaar moom. Dama man affaire yi jaaxal ma, pare jéem naa duggaat pour jot nit ki par email, mais fenn fenn mënu jàll. Ñoom pourtant ñoom mën na soxlaa, ñoom dañ lay mun a jot. Man loolu mos jaaxal si ñoom. Man moom erreur la woon ak ñàkk xam ak jaaxle na jour boobu waroon naa ñibbi Malika ba Maris dafa sori, ma war a ñibbi au moins passe moo taxoon ma jaaxle woon rek daa télécharge application bi. Mais su ma ko séntu woon nii, Yàlla xam na ne xam naa ma dox sax moo doon gën a sax may dugg si application bi.
Te problème bi mooy bu ñu xasee ba am sa numéro, dañuy am possibilité am say contact. Boo fayul ñoom la ñuy woo. Mi ngi mel ne par exemple man ma leb ci war a fay, fayuma leen. Ñuy woo ay Babacar Fall ak ay Assane Gueye.
Nu ñuy def ba xam ñooñu, xam nga leen?
Loolooy problème bi nag. Su ma juumul, booy inscrire dañ lay laaj ay information yu ci bëree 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 bëri.
Nañu yóbbu affaire bi cybercriminalité.
Wala ñu Mais li ci gën a yomb kay mooy buñ ci dugg.
Parce que arnaque a ngi ci. Waaw, mais nañ ko yóbbu cybercriminalité.
Waaw, non, waaw.
Moo gën a wóor, xeetu application yi wala dem ci réew mi.
Gis nga, dafa am yoo xamante ne jii moom dañ ko, voilà, loolu laa doon bëgg a wax.
Voilà.
C'est comme yi ma gis ci TikTok bi nii.
Waaw.
Faaw des koy teg ci yoon.
Est-ce que teg ci yoon?
Organisation.
Faaw des koy teg ci yoon.
Mënu ko dénk cybercriminalité, ñoom xarañ nañu.
Ñu lijjanti ko.
Dégg naa tam ñi defoon cambriolage bi jour gàmmu gi.
Waaw kay.
Mooy ñi tojoon boutique ba jël xaalis bi 30 millions xaw ma.
Waaw.
Gendarmerie nee na leen nipp, maa gis communiqué bi démb.
Effectivement, en fait jàppul ñëpp, su ma juumul ñett la ci jàpp.
Ñe ko jàpp nga ñëpp. Boo jàppee ñett.
Waaw,
Gendarmerie rek.
Waaw.
Boo jàppee kenn rek jàpp.
Ban teg la ci seen site bi nga xam ne amul wéerukaay mu kawe.
Ñu lay xool fay lamp yi.
Dina romb.
Wala taal lamp yi bu nga bëgg xeef bëgg nelaw mu tëla.
Njaay, 8 heures lan la fay.
Laay
Mos nañ laa convoqué dikk.
Waaw, xeex.
8 heures lañ lay convoqué, ku ñëw laaj la noo tudd.
Romb la.
Man Man dem naa dig di déclarer oto bu ma jëndoon di dédouaner, ñu bëgg ma indi lay jafe-jafe, ma ne joxal ma kayit yi ma ñibbi.
20 personnes lay romb.
Waa ji dama ma ne ko jox ma kayit yi, dama maa ñëwoon pour déclarer. Jox ma dem fay coursier mu ñëw, man maa ngay ñibbi. Waa ji ma noonu toog dañ lay toon rek, ma ne ko ah, parce que man kat oto doog ma fi indi. Buy nee nag ay problème toog ci siis bi te ci néeg bi ma ñibbi.
Jaañ, Yàlla na la yoon ak yoonal ump.
Wallaay daal yoonu la rek.
Illa fañ lay teg lañ lay teg.
Farka.
10 agents, ku ñëw laaj la noo tudd dem.
Dégg nga.
Pour yow ku ne da yaakaar ne mooy jël sa dossier. Dañ lay xam ba xamaatoo ne la yow xamee naa la de.
Ba non, duñ la nangoo xam. Duñ wax sa tur. Booy.
Ababacar.
Xeexa ma fa yóbbu woon xeex.
Yow mi.
Parce que man ay man Ndiaye léegi changé naa.
Bi dem nag bu may dem ci teer bi bu ñu ne arrêt bi si topp mooy Oh, ma ne Aba tekki na.
Yëmbal. Ak femme bi koy wax yëmbal. Loolu rek ma yëgal ci teer Arrêt bi ci topp mooy yëmbal.
Rasulullah. Kenn musu gis la.
Oui ma.
Dem waaw.
Waaw.
Pape Balla. RFM Mbacké. Pour ne pas dire directeur général RFM Mbacké, comme da koy bañ, nee na moom Baye Fall la, surga la, moom duggul ci yooyu.
Ñu nekkoon directeur général ñëpp jóge nañ fu wóorul.
Nee na ma tool yi Daaru Raxmaan yi, ndox ma dafa dugg ba yàq fa lu bari. Baykat yi, muy agriculteurs yi ak maraîchers yi, ñi ngi sàkku ñu taxawu leen ci jàppale leen parce que soxla nañ ko, muy les champs de Daaru Rahman envahis par les eaux. Donc mi ngi noonu. Ababacar, xam nga xalaas bi topp lu tax ñu indi ko fi?
Lan moo tax?
Pour ñi am
Yitte.
Idée wu dem bitim réew jaare ko ci gaal, wala dem bitim réew ne dañuy muudu muudu ji, wala dem bitim réew pour jaar ci yoonu suuf si. Xam nga maa ngi la bëggoon jox benn élément boo xam ne kii wax nee na ma ñoom seen frère 2002, 2022 la fi jóge woon.
Ba tey.
Ba fi mu nekk nii, ñii ne nañ Libye la jaar, ñii ne Maroc, yoonu suuf bi la jël, mais xamatuñ ci moom dara. Naa la ko indil.
Suba.
Non, suba dama am confidence spéciale.
Kon lundi.
Peut-être altine incha
Mais nag gëj nga indi nag ay fee nag, ay fee yu tax ñuy wax fee.
Non, yow li ngay woowee fee.
Fee.
Loolu du fee, ay feew ngi ñëw. Ay feew ngi ñëw de yow.
Ay sim si mari ngañ
yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Ah.
Léegi.
Waaw.
Képp koo xam ne da nga bëgg a jël gaal tukki, wala nga bëgg a yanu désert bi jàll, wala nga am doom di ko forcer pour mu dem tukki.
Wallaay.
Wala nga am jëkkër di ko forcer pour mu dem tukki, wala nga am jabar di ko forcer pour mu dem tukki. Jaañ, déglu li waa ji di wax.
Acca.
Ndaw yu bari dañuy ñëw sans umpale. Da ngay gis ku yor liggéeyam di fayeeku lu baax wala di am lu baax, jaay ko pour ñëw fii ci loo xamut. Bitim réew moom, ku fi Yàlla tudd sa sens, boo ñëwee Yàlla mën na laa ubbil fii. Yàlla moo nekk fépp. Mais damay bëgg nit ki lépp lu muy def mu di ci bàyyi xel, mu di ci gëstu, di ci gëstu bu baax a baax a baax. Am sam réew mënuloo faa génn di dem, amul xamuloo langue yu bari benn, xamuloo li ngay làkk, xamuloo fi nga jëm fan la, xamuloo ban làkk la ñuy làkk, xamuloo sax capital bi nu mu tudd wala yan ak yan moo fa am. Seen yenn réalité dañuy jóg rek ñëw. Seede naa ko suñu borom Yàlla moo ma tiim. Damay dox ci mbedd bi di gis booy yi di ubbi poubelle yi di ut lu ñu lekk. Wallahi wal azim, di dox di ci poubelle yi di ubbi di ut ay yére yu ñu sol, di ko jël di ko def ci ay mbuus, tubaab yi di leen photo di leen filmer. Benn jour dox naa fi, seede naa ko suñu borom, di gis ay ñiy filmer ay booy. Damaa taxaw ne leen: ñii lu tax ngeen di filmer lii? Ñu wàcc, may leen non, bu leen leen filmer parce que amu leen droit filmer leen. Yaa ngi dégg, di filmer ay booy nit ci poubelle yi ñuy filmer. Image boobu noonu fu ne lay tourner ci àdduna bi. Donc bitim réew melul nu melatoon, melul nu meloon bu njëkk ba. Bu fekkente ne am nga liggéey bu baax, comme ni ko Malal waxee, 200 000 nit mën na cee defar dundam, 100 000 francs nit mën na cee defar dundam. Bu leen jàpp ne rek bitim réew tànk dew ma fa duma tekki wala lii. D'accord, Yàlla moo xam kenn ku ne ak fi nga toll, mais dee leen bàyyi xel ne bitim réew ni mu meloon melatu ko. Yoonu suuf bii nii, yoonu ginnaaw bii, boo ci jaaree ba ñëw fii nii, daanaka li ngay daañ, li ngay jànkonteel gi, Yàlla rek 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 moo ko xam. Am na ci ñoo xam ne bu ñuy egsi fii, bu ñu laalee 2 fan, 3 fan, ñu ci kaso. Man xam naa ci ay xarit yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi fi may waxee yéen ni mu ngi ci kaso bi 3 at, 4 at di ko tëdd, te balaa ngay am kayit fii di nga toog minimum 8 ans, 9 ans, 10 ans. Donc nekkul rek damay ñëw rek affaire yi sotti. Man am naa rakk boo xam ne ci ndox mi la faatu. Ba mu egsee fii nii nii nii, ñëw fii war a jàll dem France, diggante France ak Espagne ci pont bi la daanu. En 28 jours su ma juumul, ñu ngi koy wër ci biir ndox mi, gisuñu ko. Noonu lañ delluwaatee kooram. Xale bu ndaw, 22 ans. Li ma gën a traumatisé loolu ci la bokk. 22 ans la am.
Ñu mu ñëwee ak ay rêve am, sama yaay laay dimbale, sama yaay laay dimbale. Ba muy dem, maa ngi naan ko, mu may message ne ma envoyé ma ñaan. Ma ne ko ah yow du ma la envoyé ñaan, su ma ñaan yëpp yóbbu ko ko, su ma ñaan yëpp yóbbu ko ko. Fu ñu toll nga ne ñaanal ma, ñaanal ma, ñaanal ma. Te Maroc la jóge, jaar ci ndox mi ñëw fii, faatuwul ci ndox mi, mais diggante fii ak France, pont boobu la ko police la doon jéem a jàll. Policier ne ko hey, guddi la woon, moog ñaari xaritam, moom mu tëb daanu ci pont bi. Xarit yi moom dañoo daw, moom mu daanu ci pont bi. 23 jours, yaa ngi dégg, ak lu tegal ñu ngi koy wër, gisuñu ko. Finalement ñu trouvé kooram, fekk yàqu na. Noonu lañ ko transféré mu ñëw Sénégal. Am naa ci xarit boo xam ne ki mu war a takk moom moo ñëw, kooku war a egsi, kooku ba mu déparé foofu la des. Am naa ci xarit bi may waxee ni ba fi may waxee yow nii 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 trouvé wuñ kooram. Ay xarit yoo xam ne ba fi may waxee yow seen koor gisuñu ko. Bañ jàpp duggee ci ndox mi noonu lañ sànkoo ba faw fa Yàlla, Yàlla rek a xam. Donc nañ ci bàyyi xel, buñ sànk suñu life. Ndaw yi dañ leen a soxla. Ay ndaw lañ yoo xam ne yu am avenir, ay boy yoo xam ne koo ci gis am na métier, am na doole, am na xam-xam, am na wér-gu-yaram. Donc bu leen sànq seen àdduna ci ay caaxaan. Lépp looy def na nga ko teg ci yoon. Réew lu mu métti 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 métti, boo amee 100 000, fi nga taqalee ba am fa 100 000, mun nga fa am 200 000. Donc yoonu ndaw du gaaw, yoonu ndaw du gaaw. Ak nit da ngay amuk dal, da ngay am patience, da ngay jëmbat dara, xaar mu fekk la fa. Mënuloo bëgg benn affaire léegi rek mu sotti. Fi nga taqalee ba am fa 400 000, boo ci tegaatee tuuti mun nga am, mun na jur leneen leneen, ubbi business, yar fii ay ginaar, yar fii xeer, def ay affaire, Yàlla mun laa dimbale. Mais dépendre ci damay dem rek, am na ci yoo xam ne ñu ngi fii tey, bu démb doon tey duñ fi egsi. Romb naa ak nit koo xamante ne ci réew mii nee na 60 jamono ba avant 64 la fi egsi, 64 moment avant mooy juddu. Boo ko rombee li mu lal di ko jaay matul 200 euros. Imaginel kooku mu ngi fi cag ne mënatul a dellu. Donc lu waaye di def nañ ci bàyyi xel. Li xew Sénégal dafa doy waar, ñëpp dañu yaakaar ne ku demul doo tekki. Nañ dugg ci, dugg ci, dugg ci fan. Li ma leen waxee yow nii nii nii, semaine passée am na bu départ Tunisie, gaal bu yeboon 64 personnes, 60 yëpp a dee. Ñu waroon dem Italie, ay ñëpp ay Gambien la. 64, amoon na ay jigéen ci biir, ñaari jigéen ak seeni doom. Yaa ngi dégg, 64 personnes, kaati ñoo dund, 60 yëpp a dee. Xool leen métti ji mu métti suñuy doomu réew Afrique, nit ñi sànkoo dafa métti waa, dafa daw yaram. Maa ngi ñaan ñu bàyyiwaat xel, ñu delloosiwaat suñuy xel. Ndaw day nangoo amuk dal, nangoo liggéey, jaamu Yàlla, nangoo am kilifa. Lépp looy def nanga ci bàyyi sa xel. Kenn ku ci nekk bul topp sa xadar rek, lépp looy def dee ci bàyyi sa xel. Sa dund dafa am solo, sa dund dañ koo soxla. Bu dul yaay di bàyyi, bu dul mag bu jigéen di rakk, kenn ku ci nekk ci am na ku lay xaar, am na ku la soxla.
Gërëm ko ci li mu def, parce que lii rek la mën.
Yeesal na.
Dem na ba yegg, jaar na fi mu war a jaar, gis na lu muy dul gis, ñëw na conscientiser. Na ko ñëpp bàyyi xel. Na ko ñëpp bàyyi xel.
Tabarkal.
C'est très important.
Booy def fi ñu toll nii moom, dañoo am sax benn slogan bu bees, maanaam yow mi leen di jox ay sensibilisation yooyu, ñu dañoo am si contre sensibilisation. Mooy nit fa nga war a deewee rek ngay deewee. Ñeen nit yeewu na sangu dee. Nit dawal na otoom dee. Booy loolu lañ lay jox comme explication.
Ah non, mais ci dafa am ñuy dégg ak ñu dul dégg.
Tabarkal.
Te ñi ñu jiite nañu xam ne phénomène bi leneen a koy saafara lu dul di boolente. Yoole fajul immigration clandestine.
Déedéet, déedéet.
Yoole boole.
Waaw.
Ñii dem ñëpp ay mbokk lañu, ku ci boole morom ma.
Nanu xàll tool yi.
Non.
Sensibiliser jeunes yi, motiver leen ñu dem foofu. Bu jaree ñu ne kaay nga bay, ñu lay fay par weer. Loo góob état beek moom. Nanu def loolu. Ndox mi ne Touba, ndox mi nekk Diourbel, nekk Ndar, di sonal nit ñi, nanu ko drainer, def ay bassin de rétention yoo xam ne mën na jël 10 000 mètres cubes, def ca station de pompage, épurer ndox mi ba mu set, def ko ci ay barigo, di ko roosee tool yi contre saison, di bay noor ak nawet. Mënuñu am suuf, am naaj, am ndox, dund bay lu dul 3 weer, bëgg am autosuffisance alimentaire. Nit boo sawee di boo tëddee di jaaxaan sa bopp ngay tooyal, du tooyal kenn. Bu nax suñu bopp.
Loolu de wér na.
Nanu yóbbu gone yi nu bay, bu jaree ñu dagal leen salaire. Koppar yi ñu jël, milliards yi ñu jël di ko jënd ay oto ki tukki fu leen dem fa, nanu ko daggal salaire booy ñu dem bay, ñu leen fay par weer, réew mi jëm kanam.
Moo gën de.
Ñun ñi ne ci pàkk yi fii di liggéey te bëgg bay, nanu jox suuf ñu yóbbu ñi mën a yóbbu, fay leen ñu dem bay, ñu góob dugal ci réew mi nu jëfandikoo. Loolu mooy dëgg.
Jërëjëf Diagne.
Baax na daal, bu suba ak jàmm.
Gamme universelle pousse, efficace ci sëqal karaw, di ko toppatoo, di ko dundal ni ngeen ko bëggee.